Sama frère laa ko jàppe, ndax politique day jeex te politique boolewuñu.
Mais ndax résultat yi nga am fii nii, donte ni comme ni nga ko expliqué nii, jotu campagne et tout, mais ndax xaaroon nga ko dëgg-dëgg foofu?
Si, parce que man jotuma campagne te li ma am si résultat.
Est-ce que c'est parce que candidat bi nga àndal, maanaam foofee nga njëkk a defee njuumte, parce que da nga choisir jàppale candidat bi nga xamante ni askan bi dañoo bëggoon changement, dañoo bëggoon li nga xamante ni moom moo di rupture, te moom mooy candidat bi nga xamante ni moom moo jóge woon ci li nga xamante ni moom moo di régime bi? Ndax foofu déjà rek yow amul problème de choix bu amoon foofu, parce que opposant nga yàgg déclarer sa bopp, amoon nga possibilité dem soutenir yeneen candidat des opposants, ñëw proposer leen yow sa projet bi nga xam ci Touba, ñu at ñu nangu ko, mais defuloo ko, da nga choisir à la place dem soutenir Amadou Ba. Est-ce que du soutien bi nga soutenir Amadou Ba moo nekk problème bi?
Xam nga, man waru woon a dem di seeti kenn. Man day ñëw di ma seet parce que ñoo bëggoon ku leen jàppale. Nee naa ñi ma jot seet, kenn ku nekk war nga am programme. Gisuma maanaam nga tudd Touba ga nga xamante amul lu dul moom. Amadou Ba ñëw na seet si ma, am na projet pour Touba, Lac de Guiers bi dana ko indi, defar assainissement bi, defar fa ay tëli yoo xamante ni intérêt Touba la. Ànd na ma ak moom pour intérêt Touba, parce que Serigne Fall bi muy jàppale Senghor, intérêt Touba taxoon. Serigne Abdoulaye bi muy jàppale Abdou Diouf, intérêt Touba taxoon. Sëñ Mountakha taxaw ni moom li gën li ko gënal ginnaaw bu université bi jàllee mooy Lac de Guiers am fi. Nit ñëw ne dinaa indi Lac de Guiers boobu, man mënumaa wedd ndigalu sëñ bi wala ma def loo xamante ni du bëgg-bëggu sëñ bi. Loolu moo tax ma def ko.
Waaw, da nga bëgg wax yeneen candidat yi la sees yëpp seen programme amul woon dara lu la intéressé jëm ci Touba?
Gisuma ko de. Li nga xam moom la sëñ Mountakha wax te bëgg ko ba tudd Lac de Guiers bi, gisuma benn candidat bu ne bëgg ne dana ko fi indi.
Coalition Diomaye seesi woon nañ la?
Non, seet si woon, woowuñu woon.
Ah, lu tax ani nga mel ak Sonko?
Waaw, mais Sonko nekkul candidat. Xëy na Sonko moom sama diggante ak moom du.
Mais Sonko moo mais dañ doon wax Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mais sama diggante Sonko moom dafa jël politique.
Il avait son mot à dire.
Ndax li problème mooy man ak Sonko, li ma ko defal ba ma koy def, ñu baree bari tey ñàkk naa sama alal ak sama entreprise bi ñu tëj ak tëj gi mu tëj kaso yëpp, jàppale ko moo tax. Te moom pourtant metti woon na trop ma jàppale ko, te ñu baree bari bokkoon si nguur gi neen mën naa ko bàyyi ñu delloo ma samay alal, ma bañ loolu. Loolu ma def tamit bu doon démb noonu lay def, parce que injustice bi ñu ko tegoon, mënu ma woon di seetaan di xeex injustice si dëkk bi ba pare du ma ànd ak moom. Man gor laa.
Moo tax mënuñu comprendre lu tax ñoom.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni dama bëgg Xam nga, dama bëgg nga xam ni su question que woowuñu la wala woo nan la, man dama am benn objectif bu ma nekk, mooy man sama jëmu Touba ma ko gënal.
woowuñu la pour nga ñëw ànd ak ñoom.
Dama yàgg wax ni Touba mooy sama lépp. Nee naa ne bala nga naan nag fi nekk. Nee naa la aussi li ma toog ensemble en 2017 jàppanteeg Mansour Faye ba 2023 ci ndoxum Touba ak sëñ Mbaye Thiam ak assainissement Touba, képp ku jóg pour ni ma dinaa ko def, bu ma la jàppalewul du ma gor, parce que man poste ñoruma, ndax soxlaatuma poste. Li may dunde am naa ko, Yàlla mar na ma teraanga ci barkeb Serigne Touba. Comme que may na ma teraanga ci barkeb Serigne Touba, dama ko war a delloo Serigne Touba njukkal boobu noonu. Moo tax xooluma ni kii bu ma àndee moom mooy gañe réew mi, naa ànd ak moom pour mu gañe réew ngir mu am ay poste. Bu ma ko bëggoon a def, def ko, mais dama xool ni kii bu ma ànd ak bu gañee bu gañewul, Touba gi nga xamante ni maam naxe na ma ko, nangu na, parce que nag ku ma naxe pour Touba, d'accord naa ci nax gi nga ma nax pour Touba.
Ndax bu la Ousmane Sonko seet si woon tey jii, doonoon nga choisir ànd ak Amadou Ba?
Bu fekk indi na projet pour Touba, waaw, ma jàppale ko, parce que man bu Ousmane Sonko nekkoon candidat, moom laa njëkk a déclaré ne moom laa jàppale avant may wax ak Amadou Ba, parce que xam naa Ousmane Sonko ak yéen bi mu wax ak li mu wax ci man ak Touba. Mais Ousmane Sonko nekkul candidat.
Te nga gëj a déggante ak Ousmane Sonko?
Bon, yàggul de.
Fi mu nekkee nii premier ministre, déggante ngeen?
Yàggul daal, waaw, yàggul de. Ousmane Sonko yàggul, parce que man ak moom mun ñoo bañ a gëj a déggante, parce que ñoo bokk réew mi te sama xarit la.
Non, du sa xarit, parce que woowu la ni la nga ñëw jàppale ko.
Man du ma xaar, man du ma xaar mu woo man, ci laa bokk de. Lan may xaar may woote?
Non mais bokkoo ci.
Exemple woote naan Cheikh Abdou Non, dégg nga,
Parce que ñoom seesi nañ ay nit. Dem nañ sax dem nañ sax ba bëgg seeti ku mel ni Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen.
Mais élection présidentielle yi, bu fàtte ne élection yi jeex na.
Mais
Gis nga, élection la, ba élection jeexee réew mi fi des, te damay ànd ak ñoom liggéey réew mi, parce que réew mi moo ma ñor.
D'accord.
Parce que tey bu ma ànd ak ñoom liggéey si réew mi, bu réew mi yàqoon ma dama seen sax, parce que bul fàtte ne procès bi si laa dugg kaso yow tamit. Ci laa bokk de.
Mais lan moo changé entre temps ba ci yow sa diggante aussi ak ku mel ni Macky Sall, ba ñu dégg la nga def yenn révélation yi naan waxoon na la ni la bul votel Amadou Ba, Macky Sall dañ ko war a dem fekk ji ba fu mu nekk moom njabootam indi ko lu ni mel? Pourquoi ngay tenir jamono jële ses propos? Qu'est-ce qui a tant changé?
Mais man naka jekk loolu Doon waxee man Macky Sall musuma wax ci moom lu ma gëmul. Da nga mas a gis ma défendre Macky Sall?
Waaw, deux man recevoir naa la fi nga ne Macky Sall sa xarit la.
Mais après?
Waaw, mais sa xarit noo koy yéene ñu dem jëli ji ko?
Waaw, mais bu deful yoon nag. Mais man déggoo ma, réew mi ma gën a xarit. Déggoo fi ma lay wax xanaa, réew mi moo ma gënal xarit, Touba ma gën a réew mi. Da nga du comprendre wala da nga du nangoo dégg li ma lay wax.
Macky Sall ba mu faloo ba fi may wax ak yow nii.
Li nga wax ni daan xarit dégg.
Macky Sall bi mu faloo ba fi may wax ak yow ba ni muy génn réew mi, bul fàtte Macky Sall moom ma tëj ci kaso bi te moom plan day wax ne sama xarit la.
Yéene ko kaso.
Est-ce que ku la tëj ci kaso mën nga ko fay?
Waaye article 80 moo daloon sa kaw.
Dama article 80, article 66. Macky Sall moo ma tëj kaso, moo tëj Sonko, moo tëj Diomaye, moo tëj gor yëpp, moo leen tëj, xañ leen seen alal yëpp.
Yaa toog
Macky Sall moo leen ko def ngir intérêt boppam. Xeex naa ko 12 at ba ni mu jeexale, ànduma ak moom. Loolu laa gëm. Léegi nag bu fekkente ni maam dañ ko dénkoon réew mi, mu jékki-jékki génn réew mi, gis na réew mi am na ay jafe-jafe, dafa war ñëw leeral li nga xam moom lañ ko dénkoon balaa dem. Loolu laa gëm. Te man moo tax ma ni il faut que ñu jéem a xool li nga xam mooy haute cour de la justice ensemble ñu ubbiwaat ko.
Mais est-ce que yeneen président yi leeral nañu est-ce que yeneen président yi leeral nañu laataa ñu dem?
topp ko trahison bi nga xamante ni- Ah oui.
Pourquoi moom wax ko?
Ablaye Wade bi muy jël ci réew mi, lan la wax? Fekk naa fi nangam. Bi muy jóg fi, bàyyi na fi nangam. Macky nee na fekk na fi nangam.
Loolu mais ci loolu kese la yem.
Waaw, mais léegi lu tax moom def ko bi muy dem, waxul ni bàyyi naa nangam ci biir réew mi?
Est-ce que waxante wu ko ak Diomaye ci loo xamante ne à huis clos, kenn yëgu ko.
Mais bu ko waxee nañ ko génne parce que man damaa jàpp ne même caisse noire bi nga xamante ni maam ñoo ko wateloon Assemblée nationale jox ko Macky Sall, war nañoo wax caisse noire boobu ñaar lañ si jot a jël avant moom muy dem. War nañ ko wax askan wi. Mais waruñoo mën a bàyyi réew mi nii rek, parce que ñoom tamit jàpp naa ni comme ñoom ñoo jot réew mi, il faut que ñu saytu wax ministère bu nekk la fa jot a am, lan fa jot a def, lan fa jot a yàq, pour wan ko askan wi, parce que buñ teeltu wax askan wi li fekk ñoom, ëllëg si bi dañuy jàpp ne ñoom ñooy responsable.
Mais sànq sa biir wax yow yaa wax ni Macky Sall moo nekk derrière le régime en place. Est-ce que lu nu mel bu dee dëgg la, kon woo ko pour mu ñëw indi ay explication dina yomb?
Macky Sall ala kulli alin au plus tard ak mujjam du neex, parce que dafa toroxal réew mi balaa dem. Te man li ma wax ni dama ko gëm.
Fa teg lool.
Mais mooy li am. Yow xam nga ni Macky Sall ni mu doon caxat caxate réew mi avant muy dem nii, di signer ay décret, lu ko neex def, di maye ay oto. Non, même pas quoi, def na ko fi nekk ba le 27 nga signé décret avant ngay dem ba.
Ci wàllub décret sax, ñu ne signé woon na décret bi nga xamante ni moom mooy réintégré waat li nga xamante ni moom moo di parti Pastef.
Waaw, mais waxuma la sax décret yooyu, mais dafa signé un décret, dem waat conseil, signé décret, def magistrat, signé décret, def passeport diplomatique ancien ministre yi, signé lu ne mu def ko fi. Moom daal dafa mujjoon yàgg mel ni koy saboté quoi. Nga xamante tey ki nga xam mooy président de la République, bu ñëwee, bu jëlee fonction, bu bëggee dindi waa loolu yëpp, day am ak jafe-jafe ñi nga xamante ñoom lañ ko defaloon. Loolu lépp sabotage la te waruñu ko bàyyi mu jàll aussi.
D'accord. Premier ministre Ousmane Sonko di sàkku ci yeneen ministres yi ñu dellu siwaat oto yi nga xamante ni joxoon nañ leen ko ak yu ni mel.
Mais waruñu xaar sax ñu koy laaj. Bu fekkee dañ laa fal ministre, nga dem ba nekkutoo ministre, da ngaa war a jël loolu leen la joxoon lépp pour que maanaam ki kenn ki la remplacer yore ko. Yow nga gis ni ministre Macky Sall yi, oto yi ñuy dawal, nga yaakaar dañ leen ko bàyyi ñoom, fa lañ jël alal jooju.
Mais ñoom tamit lañ tàmbalee nangu mi ngi bëri de, oto yeeg passeport diplomatique yeeg Gis naa temps yee sama yaay Aji Mbergane Kanouté di ko kaas.
Mais lépp lu war a nangu parce que ñoom moomuñu ko. Ndax tey jii maanaam ñoom ñoom bu ñu defu tey jii loolu, dama lay wax leen.
Oui.
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak gouvernement bees bi, bu ñu deful li nga xam moom lañ war a def, subaa ñoom opposition bi ñu jàkkaarloo ay milliards la ñu yore te dañuy neex, dañuy naqaree xeexal, ndax opposition bii ma gis ñu ëpp doole opposition Ablaye Wade bi. Kon il faut que ñoom ñu jéem a xool lépp loo xamante ni moomeelu réew mi la, ñu delloo ko ci réew mi, parce que nag loolu la ñu jaayoon ñun. Comme loolu la ñu jaayoon ñun, amul si benn complexe boo xam ne war nañu ko seetaan ñoom ñuy bañ a def loolu. Nañu xool lépp loo xam ne moomeelu réew mi la, ñu delloo ko ci réew mi. Loolu koy yomb na.
D'accord.
Tey oto yi nga xamante ne tey oto bu nit dawal te moomuloo ko, nga xam dañ la ko jox pour fonction, mais delloo ko. Bal ñu la ko laaj wala ñu ko nangu.
D'accord.
Yow bul fàtte ne am na fi ay jamono yoo xamante ni Macky Sall doon na kar ay kilifa diine sax di nangu seen oto yi ne Abdoulaye di mayoon. Bul fàtte loolu. Kilifa diine laa la wax, rawatina ñi nga xamante ne dañ leen jox oto si ministère yi.
D'accord. Alors fi ñuy daanelee ci laaj yi mooy affaire Kër Yërmande, Ndella Madior Diouf bi nga xamante ni jàppoon nañ ko, tey def na 3 weer ak lu teg ci kaso bi, ngi sàkku ab liberté provisoire. Yow jàpp nga ni liberté provisoire bi lu ñu ko war a nangu la waa am déet?
Waaw, mais comme kon dafa nekk si loxol yoon moom, vraiment Ndella xam naa ko, xëy na am na ay njuumte yoo xamante ni am na. Bon, luñ si man ci yërëm yërmaane, rawatina jigéen, nañ ko def, parce que nag jigéen la, yaay la aussi. Lu baax la si doon jublu def na jublu na si lu baax par Yàlla dogal natt dal na si kawam. Ak gouvernement bees bi, nañu xool lépp loo xamante ni tey mën nañ ko def pour que lu mel noonu am déet fi amati. Mais ñuy man pour comme moom mënut daw te buñ ko téyee si kaso bi, allah kulli àll, buñ ko waree àtte, àtte ko, ñu jéem a xool nan lañ mën a woyefale ban mën ko def. Loolu tamit yaakaar naa ne lu wàññiwul dara ko. Waaw, ndax ñi fi jóge moom, sama borom jël na leen, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ay tout tànk lan, amuñu bàkkaar. Waaye nag xam nga Sénégal moo bindoo noo xam ni comme justice moom moo fi war a am. Doo mën a dugg ci li justice di def nga di si wax, waaye la nga man mooy ñaan si rek Yàlla defal li nga xamante ni mooy woyefal lépp daal.